Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 16 ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 17 ci weeru mai ci atum 2022. 16 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Talaata ju nekk nag dees cee tere tere waccandiku ku ca watu wala ku ca ñaw wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: amul benn buur bu dul yow sunu boroom, maa ngi tudd sak sell, man dey dama bokk ci way tooñ ñi. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li teqale sunu koor ak kooru ñoñ téere mooy lekk njël, maanaam xëdd. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: faslu ma bayna siyaamina wa siyaami ahlul kitaab aklatu saxar. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 5 yu toftal fanweeri saa, tisbaar 1 waxtu wu tegal fanweeri simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal fanweeri simili, timis 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 8, gee 8 waxtu wu tegal fanweeri simili ak 9. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili yu toftal fanweeri saa, di so 7 waxtu wu tegal 20 simili ak 4. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.